Toogaay baaxut. Ndaw dañ koy tàggat ba moom aw yaramam. Waaye ndaw luy dox def nii, ah, koñor koñor wala boot loxo ya, wala teel a yoru kurus, mbaa teel a kaalawu. Laaj ko suñu ab laata xale ba, ah, ñëw rek def nii di nuyoo, sëñ bi nuyoo ko ba noppi.
وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجاءت كلي بحمد وشكر.
Toogaay baaxut. Ndaw dañ koy tàggat ba moom aw yaramam. Waaye ndaw luy dox def nii, ah, koñor koñor wala boot loxo ya, wala teel a yoru kurus, mbaa teel a kaalawu. Laaj ko suñu ab laata xale ba, ah, ñëw rek def nii di nuyoo, sëñ bi nuyu ko ba noppi ne ko takk nga soxna? Xale ba ne ko déedéet. Mu ne ko ngay kaalawu. Léegi nu may def? Mu ne ko ku tëkkagul soxna day laxasaayu. Jëlal kaala gi def ci ndigg li. Boo tekkee jabar soxna ba am 6 weer te fase woo ko, kaalawul jot na. Wax na dëgg de. Takk soxna am moom 6 weer dara xewul. Jàmbaar nga di. Pourquoi 6 weer? Ah, Mbàkke, jigéen sahrul asal bu jeexee, ceetu gi bu ruusee, weer wu njëkk moom xam nga siit kenn du ko mere. Musuma koo gis benn yoon boog laa ko mos a dégg. Fekk siit bi ak si ñu koy ganale, mu xool jëkkër ñu ko dëgg la ak nopp yi nekk day kaf. Jëkkër ji daal di koy fase ndeysaan ak buñ ci dégg bi. Mu ñëw gaaru ceer daan ne bàjjenam ba jë bàjjen ji ko indi woon néeg ma waccati nañ ma. Waaw, góor jigéen ñaaw day naqari baat. Ngeen baal ma yéen ñi ñaaw. Bàjjen néeg ma waccati nañ ma, waccati nañ ma, c'est-à-dire yàgg nañ koy wàcc. Moo loo defati ne dama ne ko dëgg la ak nopp yi. Ana siiti ko wax noppi jaamur.
Mën naa waxtaane leneen.
Mën naa waxtaane leneen. Kon ndaw buñ defaree yaramam ba mu am physique, aha, ñu wax ko nag physique boobu fu mu koy def. Bu dee ci tubaab daf lay defar ba nga am physique, mu ne seetil jigéen ñi. Ah, déedéet. L'islam da lay def lu physique ba nga am physique, mu ne jaayal physique bépp sa borom tabaaraka wa taala, ne physique bi jeex ci luy gëm luy bëggloo Yàlla. Ah, foofu nga koy jeexal. Fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraa waxtal kibari. Ku teel a jóg boo màggee noppalu. Boo ko yaree aljaanibul jismi ba yaram bi baax, nga yar nag jaanibu ru, jaanibu nafsi. Waaw, moom tam nga yar ko, yar nga roo, yaral nafs. Nafs mooy nga xam ne bu nit ñi def lu baax mu ne mënoo lépp, bu ñuy def lu bon mënoo defal lépp. Ku koy nafs al amaara bi suu. Bu ñuy def lu baax mu ne mënoo defal lépp, bu ñuy def safaan mu ne defal lépp. Tey da ngay seen jàngkat yi nekk Grand Théâtre, danañ wax yonent bi, daañ wax Bilaal, ñoom lu ne nañ ko wax. Waykat boobu ñëw fi rek ne ay rek ñu commencé ko baatare. Yow lu mu waxagu ay kan la wax? Mooy waykat yi di wax ay ay.
Ca lay yemee.
Waaye koy wax naa ko Mbàkke, nee naa ko Sénégal juróom benn waykat laa fi xam, ñaar ña gaañu ne, ñeent fi des, juróom benn képp nag laa la wax. Te man loolu laa jàng nag, al adabul arabi, littérature arabe, man loolu laa daan jàngale sax may jàngale. Daanaa jàngal gone yi ñuy jooy. Waaw, loolu laa jàng. Waaye dama.
Ci bañ a mosal far tant bi jaxasoo quoi. Waaye nun bu nu déggoon way, waykat yu bari xew yi. Waaw, dëkk bi ni mu bëree way, waykat fi nekkul. Ni mu bëree mbër, bërekat fi nekkul. Ni mu bëree politicien, politicien fi nekkul. Te ku deful ñett yi doo am xaalis. Fu ñu jëm? Ndagar wale mbaa doo am xaalis, ah, bëre mbaa doo am xaalis, politique mbaa doo am xaalis. Moo tax ñëpp daw wuti politique ba rek, ñëw wuti làmb ji. Suñu borom moom it commencé nag, comme fi ngeen jëm du foofu, danaa leen dëpp. Waaw, léeg-léeg mu ne làmb ji nii, oui, léeg-léeg mu ne pecc ma nii, léeg-léeg mu ne politique bi nii. Ci semaine bii rek mu génn nag laa wax, yëpp Yàlla laal lépp. Ndagar wala ya mu ne fa nii, coow la topp leen Yàlla. Waaw, walbati ko nag làmb ji kuruj am de. Barki démb, xaw ma démb sax, ci assemblée mu ne politique ba kuruj. Gis nga, boo toggee cere bëgg lekk ba suur, tibbalal Yàlla loolu tàmbali. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Waaw, ndaw loolu kon yooyu ngay defar ci moom, su ko defee li ma doon wax shaxsiya, mu am personnalité. Loo ko may day toppandoo rek, toppandoo koo xam ne ki yaa ko raw, faa koo xam ne ki yaa ko man. Te gis nga ku fi faa ku jëm gauche, boo léegi gauche nga jëm. Waaw, almaru ma'a man ahab. Ku fi faa ku jëm gauche. Waaw, laaj ko, laaj ko Iblis ba mu taxawee yowmal xiyaam, ñu ko faawoon ànd ak moom, sa war a fees del ak ñi faawoon Iblis te daan ko wuy si. Mu xëcc mbaxane gone yooyu bii def nii, kàpp ngoog, mu xëcc ko moom Iblis, taal cigarette bi mujj xew. Waaw, cigarette bi mujj xew, mu taal ko. Waaw, xëcc ko ñaaroon wal ko, daal ne: camarade, madame, monsieur, inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa axlaftukum, fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi. Mooy alxutbatul batra boobu Ibn Abbas di wax. Seytaane woo gaa yi ne Yàlla daf leen digoon ma dig leen, mu woo leen, ma woo leen, ngeen bàyyi ko ñëw topp ma. Man nag lii laa am. Ma leen di xamal ne nag moo fi kenn wax puy. Sunu borom ne ko may ma, ma wax ci meeting bi, jox ma kàddu gi. Waaw. Daani alam ahad ilaykum ya bani adama la ta'budu shaytan wa an a'buduni hada siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu ta'qilun. Ne ko Yàlla ne cel 400 at waxul. Waaw, noonu lay def de, am 400 at Yàlla tegu ca baat. Afalam takunu ta'qilun, bàyyi leen ñu wuti réponse. Bañ gisee réponse bi nag door ne ko law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir. Kon ndaw lii Mbàkke war nañ koo yar ci muraqabatullah, muy bàyyi xel Yàlla. Yonent bi nee na ki ko gën a yéem ci ndaw yi mooy ndaw lu tayal. Ndaw lu tayal te du fuglu borom. Ñu yar ndaw ñi ci topp Yàlla moom dong, engagement yoo xam ne dana leen may la mu waxoon ca hadis ba, juróom ñaar a ngi nii, bu ëllëgee Yàlla na leen keral, yawma la zilla illa zilluhu. Juróom ñaar ñi ba mu koy tudd, mu tudde ca ndaw loo xam ne nashaa fi ibadatillah, ndaw lu teel a tàmbalee jaamu Yàlla. Waaye moo xaat ko, bu leen defe ne jaamu Yàlla ndaw mooy yor kurus wala kaalawu ci ndaw. Déedéet.
Déedéet. Yaa ayyuha sibaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Loolu la mag ñi wax de. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Fexe ba ndaw ñi exploité juróom. Juróom. Bi ngay dund, góorgóorlu ndax dee ngi ñëw. Te bu ñëw doo defati. Muy benn. Bi ngay wér, góorgóorlu ndax wér dee ngi ñëw. Muy ñaar. Bi nga amee jot, góorgóorlu ndax lee nga ñàkk jot. Lee nga ñàkk jot de. Ndeysaan. Ba demee hôpital seen ku tëdd. Mënut a ñëw conférence. Lee nga ñàkk jot de. Bi ngay nekk ndawit, góorgóorlu bala ngaa màggat. Waaye bi ngay am, góorgóorlu bala ngaa ñàkk. Juróom yii, juróom yii koy nangu. Retraite dañ koy waajal de. Am déet? Waaye jékki baa ngi ci rek. Man na laa bett de. Ñu jàngal ndaw ñi muhaasaba. Muhaasaba mooy lan laa defagum. Gis nga xale yi def bac, Yàlla nañ am. Xale bu ci nekk yaa ngay xool say note ni mu tolloon nag, nangam ak nangam, yaa ngay këraw ko di jàng ak wut ku la dolli. Ah, boo demee université bu examen yi jub, nga filmer leen, nga am film mu neex. Yenn waaye ngay seen mu nekk fi naan. Ma ne waaw, nekk examen lay waajal. Ne ci ron garab yi, léeg-léeg am ko ñëw yéeg ci kaw garab gi. Lu ne lañ ci daj. Am de? Waaw. Examen bële di ñëw nag. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in. Yawmal qiyaama ku ne dekket, lii njëkk xew mooy sunu Borom ne la hee, taxawal. Nga taxaw. Gestu, doo gis papa, doo gis yaay, doo gis sëriñ, doo gis ilimaan, doo gis ustaas, doo gis jëkkër bu dee jigéen. Sunu Borom ne la waaw. Du la laaj nag sa yaay ak sa baay yooyu noonu, foofu amul identité. Diw, sa dund gi foo ko jeexal? Sa dund gi ci loo ko jeexal? Sa ndaw gi ci loo ko ràppal? Sa alal ji foo ko doon jële, foo ko doon dugal? Sa xam-xam loo ci def? Loolu Yàlla du yebal kenn mu la koy laajal, moom moo koy laaj. Ñi naan ko dama doon musique quoi. Ñi naan ko man maa jëloon champion taasu. Ñi naan man dama daan théâtre. Sketch yi déranger nit ñi ci koor gi maa ko daan def quoi. Waaw, ñi ne man maa doon roi des arènes. Waaye grand combat wax naa ko Mbàkke, ma ne gaa yi bëreeguñ ko. Grand combat diggante ne leen ak malakal mawti, booboy grand combat. Doo match nul, doo am victoire.
Ngay daanu.
Kon yow nga fàq fi ngay daanu rek, lal fa matelas. Sërif rek, lal fa matelas. Comme doo daan, doo am match nul. Waaw.
Si Serigne Touba.
Waaw.
Serigne Touba.
Waaw.
Dafa am mbër mu mës a wuub làmb yëpp ñëw ci Serigne Touba.
Waaw.
Bi mu agsee ci Cheikhul Khadim ci Njaaréem.
Waaw.
Ñu ne ko kii lay siyaar si tey mooy mbër mi man ci tund bi. Serigne Bamba ñëw ni ñoom kat jàpp ci loxo bi, ànd ak moom ba ci Serigne Njaaréem yi, ne ko nooy def ak mbër mi ñu fi def ñii.
Waaw.
Keroog nee na kooku keroog la tekki ngemb.
Maa la ko wax de, nooy def ak mbër ñu te ñu kitar mbër yi. Kooku loolu mooy grand combat, mooy combat du siècle. Le combat du siècle mooy combat bi waa ji am malakul mawti. Waaye nun mor ko jàpp paate ñuy bëri rek ñu ne combat du siècle. Ah.
Sëriñ Tuuba nee na, saytaane bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fital daaneel nga noon yu bon ya. Sëriñ Tuuba nee na, saytaane bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fital daaneel nga noon yu bon ya. Bamba jeeta noon yi jihaadu nafsi, boobee sëriñ sanko naan fi absi. Xataltu fil bahri la wax saytaana, kabkaba hablal wara awtaana.
Jërëjëf, jërëjëf.
Noobal boo ñaa si ma xeex ca geer ba.
Jërëjëf.
Billaahi, nuroowul ak seen keroog boroom ba.
Jërëjëf.
Wa man yuhaajir fi
Yaram tàng. Waaw, sa yaram tàng de, léeg-léeg gaa yi def ko. Dama ne góor ga xoqal bu gaaw di ko jàngal rek, mu ne ma ci dënn rës mbëkk ma, ma jaaxaan. Lay ndeysaan, ëmma xoqalaa ko doon jàngal xoqal bu gaaw, waxu ko ma bay ba mu jeex rek, mu ne ma tuy ma jaaxaan. Mu jóg ne ma: Yow sëriñ bee la defar. Ma ne ko: Yaa ma yàq. Waaw, ginnaaw bi ndaw li waajalee loolu, war nañ koo jàngal moom ndaw li nan lay sàmme boppam, takk tubéyam, ndax force boobu li feek ndaw ñàkku ko mën naa nekk lu ne, waaye ñàkk na wóoru. Waaw, moo tax ndaw dañ koy dimbali ci mu mën a sàmm force am boobu. Yaa ma'shara shabaab, man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Ku am loo joxe ndékki takkal. Xam nga sa papa mën naa rees añ beeg reer, nga rees ndékki. Ku am loo mën a joxe ndékki takkal, boo xëyee jox ko mu ndékki. Waaw, ngeen bokk xaaraan añu paa bi. Ah waaw, booy door a takk ngeen dokk di xaaraan añu paa bi. Loolu keroog ba Yuusufa tollee ci fii ndaw li toll, jigéen ñi daf ne ko: Hayta lak? Mu ne ko: Maasallah, innahu rabbi. Yàlla tere. Loolu la ko wax keroog. Ndaw si ne ko: Yow ndeke seer nga, yow branché woo, yow doo dem. Loolu la ko wax, doo dem fenn. Hein? Mu ne ko: Innahu, sa jëkkër, rabbi, mooy sama njaatige. Bala ca xew-xew ci loolu lañ koy jàngal ndaw, waaye nañ ko ci dimbali nag. Lu bari ci yaay yi nag duñ dimbali seen doom foofu. Yaay, damaa bëgg jabar. Nga ne ko: Jabar la? Waxaat ko ma dégg. Damaa bëgg jabar. Foo koy dugal? Demal liggéey. Mu dem del siwaat beneen yoon: Yaay, damaa bëgg jabar. Gis nga jël góor ak jigéen ku ci wax ba tudd sëy, mayel gaaw, am na lu mu yëg. Ama yaay, damaa bëgg jabar. Man de li ma la wax, bu fekkoon maay sa yaay, koo bëgg? Nga ne Nogay. Ma ne: ah, man de sama xel woon ci diw. Mais man de Nogay laa bëgg. Yàlla xam ne du ma la delloo ginnaaw, takkal laa lay wax. Parce que xaala boobu nga toll, buñ la ci mayee ki nga bëgg, koo jur mën naa doon wàllu yu mbaa jàmbaar. Góor bi mu fi mu mooñoo ba bëgg nit, ëmma ñu bëgglee ko ko, may ko ko ca saasa, mën naa jur wàllu yu mbaa jàmbaar. Waaye doo ko fi takke. Kii nga xam ne yaayam yorul pañ lu suukar baraada, damaa mën a teral. Ah, daa dem may ko ndeysaan koo xam ne kii ba ko xoolee du mooyu. Waaw, jigéen joo xam ne ñuul na, ñaaw na, gàtt na, jëba rëy na, lex yi rëy na, lu sax mu ëpp ko. Dañoo yendu kër Sëñ Abdul Ahad radiyallaahu taala anhu. Ñu toog ba añ di bëgg a jot, am ko fu ñëw jigéen ne ko: Mbàkke, man day damay ñaan lu jëkkër. Sëriñ bi ne ko: Toogal fee ba nu àggale ci gan gi. 15 minutes après, am góor gu fa ñëw ne ko: Mbàkke, man de dama ñaan lu jabar. Sëñ bi ne ndaw si: Jege si. Mu ne ko: Mbàkke, seetal ma keneen. Laa ilaaha illallaah. Ah, waa ji daal ne, waa ji nag dafa nobaabalu. Il n'est pas nobable. Ndaw dañ koy jàngal nu muy sàmme boppam. Buñ ci noppee nag, jàngal ndaw nu ñuy fonke xam-xam ak borom xam-xam. Jàngal ko ndaw mu fonk xam-xam, fonk borom xam-xam. Ndax adduna lu fi dul xam-xam du zikr, amu fi njëriñ. Ñaar yooyu rek fi nekk: a zikr wa ma wala.
Pare ñu tàggat ndaw li ci bëggum réewam. Ëmma tàggat ndaw ñi ci bëgg seen réew, wan leen nu ñuy bëgg seen réew. Loolu nag sëriñ see koy def ak politiciens yi. Ñooy fexe ba ndaw ñi bëgg réew mi, ndax rajo yeeg télé yi dañuy fexe ba ndaw ñi bëgg bitim réew, ñu xëllantoo leen Europe. Ndaw ñi fi ne am na ñoo xam ne boo ne woon Messi dañuy kontaan. Waaw, te sunu footballeur yii boo ci tuddee kenn ñu ne ko cam. Loo tax dañ leen dul wan sunum réew? Te Yàlla nee na ku fi dëkk cim réew neexut, fexeel mu neex. Soo fexee fexe neexut, jóg fa toxul. Kon nag ndaw ñi ñu tàggat leen ci bëgg seen réew te xam ne moom la ñu am. Ku leen ciy tàggat? Sëriñ seeg politiciens yi. Waaye politicien boo fi gis fi nekk nii, bu sojee ila France, ah, bu ko dee jamee ila Amerika, bu xaañoo ila Maroc, bu siboroo ila Turquie. Waaw, ñun ñi fi nekk fii kon wóoluwuñu leen. Te réew ñaar buñ leen wóoluwul àdduna tukki na: fajkat ak jàngalekat. Fajkat ak jàngalekat. Te am na ñooñ wóoluwuñ suñu jàngalekat yi, moo tax ñu yóbbu seen doom ci privé yi. Wóoluwuñ jàngalekat yi benn benn, wóoluwuñ fajkat yi, moo tax ñu dem ci clinique yi ak bitim réew. Waaw, lu tax wóoluwuñ leen? Parce que ki nga xam ne yaa ko jox fi mu toog te xam capacité, yow doo ko jox soo yaram. Loolu képp la kat. Waaye moom mi ci xamul dara day ñëw ne damaa soj, mu naan la ñes de découragé, mu naan la téenal ngay téen, ndekete moom xamul fi soj gi nekk. Mooy erreur médicale yi ngeen di dégg, loo koy waral. Ndax yow xam nga kii yaa ko fal, bi nga koy fal dangaa fekk mu ne ca kaw di raax, nga ne ko kaay doon jàngalekat, doo ko jox sa doom. Am de loolu rek la de. Waaye bu wóor na jàngalekat la, nga jox ko sa doom. Fajkat yi noonu dong la nag, ngeen baal ma, waaye dëgg la, dëgg la de. Ñu yar ndaw ñi Mbàkke ba seenu làmmiñ du ñaaw. Al bu'du ani laani wa takfir. Dañuy yar ndaw ñi ba seen làmmiñ du ñaaw. Luy làmmiñ du ñaaw? Duñ xaste, duñ saaga, duñ fen, duñ nettali. Ah, ku ñaawoon làmmiñ wax leen ko it, ñu def ko naaru gànnaar rek. Naaru gànnaar boo ko waxee lu ñaaw ba doyal, mu ne la ak yow loo ci man, yow ni nga ñaawee sa biir bu rëy bi nag mekk nag, mu ne la ak yow. Waaye ndaw ñi loolu lañ la war a tàggat ba seen làmmiñ du ñaaw, du doon góor, du doon jigéen. Ndax yonent ba nee na laanul mu'mini ka xatli, ku wax nit kàddu gu ñaaw rey nga ko. Waaw, te nit léeg-léeg ñu wax la kàddu gu ñaaw, penc mi bind ko, journaux yi jël ko, rey na la. Bu fekkee tey nit daana ci koñ bi nga ne ko dëmm nga, yéene nga ko dëkk, rey nga ko, dañ koo suulul rek. Ah, foo yëg ne fa la dem nag nga ñëw fa. Ay, yéen xam ngeen kii sun koñ la dem la jóge ba mu jeexalee xale ya. Ay wàññi li Sénégal Mbàkke. Ah, mbokk yi, sunu tënkee mooy ndaw dañuy jàng moom mooy kan, jàngal ko, former ko, defar personnalité am, saxsiyam, defar ruuxam, defar physique am, defar ay jikko, teel koo responsabilisé. La ca gën a gaaw nag Mbàkke mooy may ko jabar. Jabar day niteel nit. Déggoo ni mu tudd? Jabar. Waaw, jàkk barbe. Waaw, jabar, xoolal, jabar mooy jàkk barbe. Gis nga fi nag ku fi football te amoo ay supporter, dañ lay dóor de. Jabar nag mooy supporter. Boo xëyee.
Liggéey mu ne la najaa yaa ngi xëy def la lii fu dem si demal te ñëw ak jàmm. Waaw, ça va. Boo ñëwee fekk ko fi bu mel ni koy boo ñëwee ne ko agsi na, mu ne la ancien directeur bu soof bi, nga ne ko ma nga fay soof rek, sa tension bi commencé wàcc. Ana seen directeur bu soof bi, nga ne ko ma nga fay soof rek, tension bi commencé wàcc. Waaw, mu commencé nag di la wax baat yu neex yi nga xam ne mooy dindi tàngooru ci góor ak i mer. Loolu la suñu yaay Xadija waxoon yonent bi keroog ñu ne ko damaa jommi ba mu jógee ci xunti ma iqra, mu ñëw ne ko damaa jommi. Yonent suñu yaay Xadija ne ko loo wax? Mu ne ko damaa jommi. Mu ne ko Yàlla du la toroxal mukk, ndax mosoo fecc kóllëre, mosoo def lu ñaaw ci pénc bi, te Yàlla du wor. Jommi woo de. Yonent bi dafa rawaat ne ko ah man kay jommi wu ma ndekete. Ne ko toogal. Ay boo fekkoon nogay ba mu ne ko aman na, aman na tànk day toog rek wala. Kon wax ji mooy insaaniye bi nekk ci yonent bi la bëggoon mu nekk ci ñun. Sunu ruux nite, sunu yaram nite, sunuy xalaat nite. Ñu lay tàmm ñun ñëpp mën a xeex sunu noon bi ñu tuddee bakkan ak bànneex ak dunya tege ci kaw. Ndaw yi mbokk yi, bu ñu leen tàggatee lu mel nii, ñoom ñooy kenu yi yenu société bi, ñoom ñoo ko yenu. Lu société bëgg rek ndaw ñi mën koo def, te bu boobaa danañ mën a am génération boo xam ne ci ndaw ñi dutuñu mas am, dutuñu ko mas am benn yoon. Waaye nag nañ ko laaj lislaam wax nu ko. Sax si islamiyya boo xam ne mujtama bi, maanaam penc mi, danañ ko mën a jëriñoo, mu di leen jëriñ. Fu mu fekk jigéen ju jigéene mu mën koy jàppale ba lam nekk. Junj naa ko démb kero ba Moussa demee Madiana fekk fa xale yu jigéen ya ñuy root, dafa xam ne lii ñuy def du liggéeyu jigéen, mu jaaxal ko. Mu ne yéen lu ngeen xewle? Xale jigéen ne ko ah sunu bàyyee màggat ci amuñu jëkkër. Mu yëngal bopp ne wax ngeen dëgg la. Fasaxaa lahuma, fasaxaa lahuma mooy mu wëggal leen xar ya ak lépp. Summa tawalla ila zilli, bàyyi leen fa dem toog ca kër. Mbokk yi, kon suñu tàggatee ndaw ñi bañ mel nii, daañ mën a tege ci système bi yonent bi doon jàngale, man koo dund, dund ko seeni mbokk, tege ci yoon. Jàmm ne ñooy ñun ñëpp nu am jàmm. Yàlla na am jàmm, ngeen am jàmm. Yàlla nañu am jàmm, ngeen am jàmm. Balaa ñuy dem di julli ji, nu conclure ci li nu yëkkati woon. Li nu yëkkati woon mooy fexe waxtaane lislaam ak ndaw ñi, wala ndaw ñi ak lislaam, wala lislaam akuk ndawe. Ñu naa ci wax ji force yi nga xam ne moom la ndaw di am ci buñ ko teelee responsabilisé. Su boobaa du doon roykat boobu lu mu gis roy ko, waaye doon kallun ala mawla. Yooyu dina xàmmee ba force yi nga xam ne moom la ñuy defar ci moom, li koy sàmm mu mën caa tege, te bu ca tegee keneen du ko ca teggi. Lu ko mooy ni addunay doxee, da ngay defee ne ku ci bokkut bokkoo, te boo ca xasee bokk ñaare mucc da lay daal di jafe. Kon ndaw lu góor ak lu jigéen, wa li kullin darajaatun mimma amilu, na ndaw xam fi mu tegee, ñu teg ko fa, teg ko ci yoon mu dem. Te Ku nu yar ku ne lañ la yar danga koy mokkal te man ko. Muus rek la kenn mënta yar ba génnee jikkoom ci moom. Loo ko yar yar yar, lum teey teey teey, bu siina jinax di ko ëcc. Moom muus. Yeneen yi des yëpp, ku ci ne mën nañ laa yar ba nga ne noj. Nit nag moo ci raw. Nit nag ku ko bëgg a yar, yaa ngi tàmbalee ci bañ koy tànnal yaayam. Bàyyi moom sax daanaka dees na ko tànn, waaye jërta tànn. Waaye yaay moom Mbàkke moom nañ ko tànn. Ñu tànn yaay ju jonge te ñeme njaboot. Yonent bi ko wax: tazawwajul wadud al walud, takk leen jigéen ju jonge te ñeme njaboot. Jigéen ju jonge mooy jigéen joj dafa woyof, maanaam rëy rëy lu wër, du jaay jom jëkkër ji, daa woyof. Te ku takk ku jonge sawar ci joxe ay, te ku sawar ci joxe ay bëri njaboot. Te lislaam ba suñu fi ne jigéen ñépp ku ci nekk minimum nga am 11 gosses, minimum nga am 11 gosses, wala boog maximum nga am 13 gosses. Tubaab bi nag bu sañoon deux gosses ngay am. Waaw, tubaab bu sañoon deux gosses ngay am. Mu ne la léegi yem na fi, planifié tubaab bi. Waaye kii yar daa war a bëri njaboot. Ñun fi ne suñu réew mi tubaab bi nu dugal ci planning rek, waaye ñun teel na ci ñun. Xaw ma 13 millions, xaw ma 14 millions. Ah, waaye fii ne bu ñu fekkoon ñu nekk ci 25 millions, kon yëpp dox. Gis nga chinois yi ñi fi indi mbirum planning di ko wërale ci dëkk yi, danoo àgg ba Chine ne leen comme fii daa am xiif, planifier leen. Chinois yi ne leen bu nit ñi baree rek xiif jóg fi. Ku ko wedd rek, amal ñeenti taaw yu bokkul ndey te nga takk seeni yaay. Ku ko weddi rek. Léegi chinois yi lànk na ñoom duñ planifier, di jur ba jur fu dara nekkul. Léegi ñoo yekkal àdduna si ay doom. Fi kulli xaara min al xaaraati al alamiya chinois. Chinois yaa ngi fépp. Daa mel ni sax da nga xam Dakar dong lañ nekk, nekkuñ Dakar dong de, fépp. Ndax bu njaboot baree rek pexe dugg. Ëmb jigéen ju am lu ëpp juróomi doom, Yàlla fay la ci sa biiri doom ku wërsëgam ëpp wërsëgu baayam. Loolu moom sama baat ca kaw ni poto. Jigéen ju am lu ëpp juróomi doom, sunu borom fay la doom ju la ëpp wërsëg, ëpp ko baayam. Maa la ko wax de. Waaye un gosse, deux gosses mu yem fa. Kii pixo, ah, ku jigéen kii taf-taf wala naf-naf wala naf nafartaani xaw ma lan. Bu kenn ka dëngee yóbbu ka ca des. Yooyu baaxul. Tey ku bëgg a yar, ku bëgg a yar da ngay ñemee nampal. Moo tax bi yonent bi ne nga takk ku joŋee te ñeme njaboot, ku ñeme njaboot day ñemee nampal. Xam nga fi ne foo xool ci dëkk bi rek ñu ne nef nañ ci wax. Waaw, wax leen ci waay nag. Jaasir lañ waroon a wax. Jaasir mooy jigéen ñuy sëy te mënuñoo am doom. Loolu lañ war a wax. Waaye nef du feebar ëmb. Nef du feebar de. Yonent bi de mosu koo fajal Fatima doomam jël. Te am na doom mu tudd Xasan, ñaar doom ja tudd Xuseynu, mooy Asan mu ndaw. Ndax daanaka at lañ magante, Asan a ngi nii, Xuseynu ngi nii.
Asan mu mag ak Asan mu ndaw, ndax at lañ magante. Troisième doom ñëw, Muhsin. Ñetti doom ci 3 at. Boo ko waxee fi ñu la ëw. Léegi boo amee benn doom rek, parce que tubaab bi dem na ci tubaab bi. Tax xale yi foog ñu bàyyi xel loolu. Dañu occupé seen temps. Boo dee gone gu jigéen, bi nga amee 6 at dañuy dugal école, ngay jàng ba am 35 ans. Door na nga am liggéey wala sax stage. Daa def nag demande de jëkkër. Boo amee chance am jëkkër, sa doom ji njëkk dañ lay opéré. Sage-femme bi tiim la ne la planning ci métit bi, nga ne ko mu dóor la ko. Boo amee chance man nga amaat benn, boo amul chance fa ngay doxe. Waxuma fa ngay doxe sax doo amati doom, waaye fa ngay doxe sa ibaadaat, sa jaamu Yàlla mu perturbé lépp. Loolu nag xel a koy def ci nit. Dama laa bëgg a def loolu nangam nga ne pour lan? Loolu ma waxaat ko, Yonent bi nee na bu ñaar baaxee xeet yu baax. Sinfaani min ummati isa salahu salaha naasu wa isa fasadu fasada naasu. Politiciens yi baaxee réew mi baax, bu sëriñ si baaxee réew mi baax. Yàlla na ñépp ànd baax. Yàlla na sunu borom def sunu njàng mi nun ñépp mu am impact bi def ci nun. Sunu mag ngi nii sunu ginnaaw di Sidi Xaali. Dem na léegi de. Kon boog noo ngi koy jox nuyoo, teg ko ci loxol Alpha, mu joxal ma ko sëñ Alpha Sow imam. Yàlla mi am jàmm, Yàlla nu boole jàmm. Soqalil ñu nag sunu Sud FM gii, mu soqalil nu ko. Bisu sunu mbokk bii di Ahmed Saloum, daaw noo àndoon dem Turquie. Waaw, waaw, tukki suñu tukki bu neex booba. Macha Allah, Yàlla nañ fa àndaat. Bisam boobu Yàlla nañ fi fekk. Ndax sëñ Saliou de moo ne ma woon, doomi soxna buñ koy tuddee tudd alxuraan wàcc na. Loolu ma waxoon. Mais présenté ba ne ko kii mooy Alioune Sall, mooy firi alxuraan ci rajo bi. Rek ndeysaan mu xoolaat ma ko kontaan. Daal di soog. Waaw, ah. Mu daal di def nii rek, xam nga ñoom nii la ñuy def. Rek jenn waay jóge fële ak mu rëy. Mu déy ko rek, ma gis waa ji dugg ci biir, indi ay takk. Waaw, waaw. Ama ay takk la indi de dóor ma ko. Ma denc ko ba mu jekk nag, ne ko sëriñ bi dama laa namm. Rek mu ne nii kaala ga ndeysaan. Jenn waaye fa rek lam poos bi rek génn ca takk. Ne ko maa ko def ci muuñu sëñ bi. Ma ne waaw, moom ku fi yàgg sa affaire baax. Kon nag Ahmed Saloum ku ñuy tudd tudd alxuraan, tubaarkàlla. Maa ngi fi wuutu nag sama mbokk Oustaz Iran, xam naa ak segul. Bu fekkee jul nañ te ak siwul, nu yewi ko, nekkaloon ko fii, mu nekkal ko foofu mu nekk.
Subhaanahu wa taala, yal na ko Yàlla defal dellu ak jàmm, mu àgg ak jàmm. Yàlla may ñu itam ñu fekkeewaat ko ay ati at. Di gërëm képp koo xam ne rek Yàlla dogal na nga rot ci tànt bi, muy jigéen, muy góor, ci turu képp ku nekk ci rajo bi, ci sunu turu wayjur, suñu papa Alxaaji Daaxa Kante, mi nga xam ne mooy baayu rajo bi. Ñu ngi gërëm képp ku fi teew ak képp ku nekk ci sa kër te Yàlla dogal mënoo teew. Ñu ngi lay gërëm ci turu suñu wayjur woowule, ndax moo ëmb rajo bi. Di ñaanal Oustaz Alioune Sall, Yàlla ko Yàlla defal subulu salaam, mu dellu ak jàmm, Yàlla may ñu fekkaat ko ay ati at. Wa ma zalika ala bi aziz. Kon nag ñu jox ko mu def ñaan rek, incha Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin.
ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا الأبرار.
Amin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضانا واقض حوائجنا وارحم موتانا. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Amin.
بسر إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Amin.
وبسر إذا جاء نصر الله والفتح.
Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Wa bi sirri li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. Falyabudu rabba haadal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. At'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. At'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. Allahumma ya muyassiru yassir wa la tu'assir. Wa tammim alayna kulla amrin asir. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal qiyamana wa taqabbal nafaqatina kulliha innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muccal.